Na fan yi ku génn ci internet bi, Cheikh Ibrahima Faye, di wax ci wàllu corona ak koor, ne tey bu docteur yi newoon ku wóorul boo moytuwul corona dana la yomb, parce que da ngeen di war di naan ndox lu bëri, 2 heures de temps yu ne da ngeen di war di naan lu tàng, te loolu ko wóor du ko man. Nee na loolu bu amee ko koor dootu dagan ci benn jullit mu di ko def. Loolu ban jàngat nga ci am? Yaakaar naa déglu nga vidéo.
Déglu naa ko baax a baax. Am naa si ñaari jàngat. Première jàngat bi mooy boroom xam-xam bu posé débat ci société, buñ ko xas, buñ ko saaga, buñ ko diaboliser. Parce que da ngay gis ku ñu bëri commencé naan di ko saaga di ko déedéet, dafa posé débat, am na si droit. Parce que luy ñëw la, lu ne mën naa nekk. Nit ku nekk libre nga ci boroom xam-xam bu nekk wala boroom xel bu nekk, nga posé débat. Boo posé débat, nga seet yow lan mooy sa opinion, nga teg ko. Su ko defee ne su boobaa boroom xam-xam yi ak experts yi ñooy waxtaan, génne ba trouver solution. Mais buñ ko saaga, buñ ko xas, buñ ko diaboliser. Boroom xam-xam lu bu posé débat, nañ ñemee débat. Gis nga réew mi, tant que amuñu yaatu dënn, am idée critique, am esprit poser débat, osé si, duñu avancer. Dama koy saluer ci loolu mu def noonu, parce que posé na débat.
Dëgg la.
Mën naa juum parce que nit rek la. Comme si man mën naa juum. Mën naa joxe sama xalaat, mën na demit ba si biir gis la ko gën a wér.
Dëgg la.
Léegi boo ñëwee ci li mu wax ci corona bi ak koor. Léegi boo ñëwee ci corona virus, ñetti étape yi la. Ñetti étape yi la.
Waaw, ban ak ban ak ban?
Première étape bi, ki ñu testé gis ni positif na, moom dal na ko. Ki xam ni kii corona la, dal na ko. Bu boobaa moom amul discussion. Koor wàcc na ko. Bu wooree sax dafa araam, bu dee daa xaru. Kooku d'accord nañ.
Dëgg la.
Ñaareelu cas bi mooy ki nga xamante ni mettre nañ ko en quarantaine.
C'est parce que am na contact ku am ak ku ko
am na contact ku am contact. Kon à 99% mën na koo dal. Ñu mettre ko en quarantaine. Su boobaa nag suñ ko mettre en quarantaine, moom position wala xalaatam day dellu ci médecin yi. Médecin yi suñ la mettre en quarantaine, ne la ci biir mettre en quarantaine bi, ngay xaar ñi lay testé. Ngay xaar ñi lay testé. Danañ lay defaral traitement nangam ak i nangam. Traitement boobu ñu la jox noonu, bu méngoowul ak koor, bul woor.
Dëgg la.
Maanaam bu la mettre en quarantaine, ñun la ci biir mettre en quarantaine yi nga war a toog 15 jours pour xool ndax dina feeñ wala du feeñ. Léegi ci biir 15 jours yi, médecin yi ne nay naan par 2 heures temps wala nay jël garab nangam, nay def noo xam te méngoowul ak woor, kooku amul droit woor.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ñetteelu cas bi mooy ki nga xamante ni corona wul, mettre uñ ko en quarantaine, kooku dara mënu ko teree woor. Bis bu bàyyee woor dafa araam, day daal di woor. Te it ba fii may waxee yow ni OMS génnee guñu benn décret bu leer naññ amul ci ne feebar bii di coronavirus mën na def effet ci ku woor kum dalagul.
Dëgg la.
Ba noppit amul benn étude bu préciser ne boo dee naan chaque 2 heures temps doo corona, amul.
Dëgg la.
Wérul.
Dëgg la.
Boobu wérul. Yaa ngi dégg? Kon lii moo si atte bi nga xamante ni moo si clair, waaw.
Macha Allah, jërëjëf, macha Allah, leer.